Paa bi dama ne damaa bëgg ñu xool benn un jour dem yendu benn place, ñu toog waxtaan gën a xamante. Ñu dem Ngaparou Saly, paa bi ko jël fa benn villa. Maay ba si sangu piscine ak yooyu noonu, waaye ay maay ba si lu paa bi yor.
Lu mu
La ilaha illallah. Damay dégg.
Waaw, maa lay dégg wax.
May ba si man daal fee maa doon topp topp lu jëkkëru jàmbur, waaye may ba si dootu bu ko defati.
Pourquoi?
May ba si dafa am benn DG bu nekk suñu koñ fii, paa bi daal jantal bu mu jantal.
Ouf.
Ñaari jabar la yor. Man daal sama copine bi tout le temps dama koy ne paa bi dinaa ko fexe ba jot ko, mbaraan ko wala mu takk ma. May bi si saa yu ma xëy di dem liggéey daal, paa bi daal suba si laa ko dama koy fekk mu muy génn waaj a dem liggéey, fekk ko si buntu këram di ko naan bonjour monsieur, di ko nuyu. Des fois ma ne ko tonton, di dooj dooj bi yaa ma gën a xam. Ba paa bi ma ba mu laaj ma ni sama numéro un jour. May bi si paa bi daal ne ma envoyé ma say tof, ma flam paa yi suma paa bi samay photo yi sexy yoo xamante ni. Attiré ko daal, comme que man maa ko bëgg. May bi si paa bi noonu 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 doxaan nañu commencé génn. Paa bi dama ne damaa bëgg ñu xool benn un jour dem yendu benn place, ñu toog waxtaan gën a xamante. Ñu dem Ngaparou Saly, paa bi ko jël fa benn villa. Maay ba si sangu piscine ak yooyu noonu, waaye ay maay ba si lu paa bi yor.
Lu mu
La ilaha illallah.
Dijj.
Maay ba si barki Yàlla fas xaw ma mbaam xaw ma fas daal dellu na gannaaw.
Fas a ëppale mbaam kay, luy loolu yow.
May besi awra paa bi ngand.
Ñaata ngëm?
May bes loolu moom mënatuma la wax ñoom bi. May besi déglu ma rek. May besi ñuy flirte flirte flirte. May besi paa bi bu ma roofee li damaa yuuxu mel ne ma toujours buñ ma doon jëbbal.
Kon roof nañ la ko, xullee nga ba ñu roof la ko.
Ah.
Yenn awra yooyu naka ngay xoolee ñu la koy roof ci koo xam ne takku la? Yéen ay yéen ay yàqulu seen aana yi ah.
Yee, may besi paa bi jekkaliwut sax daanuwut. Barki Yàlla, may besi paa bi daanuwut. Ma ne ko ngir Yàlla wàccal, yaa ngi may rey. May besi gis nga bu
Baax na ci yéen. Yéen wow bët rek.
May besi ma doon ñibbi dama doon sox, déglu ma de. Le jour ba dama ne sama yaay maa ngi dem liggéey. May besi ma ñëw, ma ne ko jin bu ma sol damaa booy. Ma ne sama yaay damaa booy.
Tapote leen live bi balaa muy tëb ngir Yàlla. Waaw, YouTube tapote leen.
Ça va, may jégalu de. En fait, dama am benn problème ma bëgg ko partager ak yow.
Waa xarit, dindit sama kii bi, sama voix bi. Ah non, dañ na. Waa ñëwal, lu xew?
Dama am benn problème ba bëgg ko partager ak yow. En fait, dama bokk ci famille boobu tari famille bu baax la. Famille sëriñ bu mag.
Ah, dama bëggoon participer tuuti rek ci benn cas bu ma dal man.
Waa ñëwal.
Ah, dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dañ xamante ne depuis bi ñuy am ay 16 ans, 17 ans yooyu. Léegi ñu nekkoon nekk ay 2 ans, 3 ans yooyu noonu, Yàlla def léegi man ma jugoon fa, léegi ñu ma bàyyi ko woon, ma bàyyi woon ko quoi.
Bu dee da nga def écouteur, dindi ko sama xarit.
Non, daf ma écouteur, dama ko def mel ni.
Ah, moo tax déggantal bi leerul, dindi ko s'il te plaît.
Ah d'accord, dindi naa ko. Léegi bi ñu nekkee ay 2 ans, 3 ans yooyu, Yàlla def léegi man ma doon ma dem voyage yi, ma ñu bàyyante genre diggante moom amaat na fi jëkkër ba am doom. Mais sama problème mooy femme bi dafa lijjantiwaat sama numéro. Di ma waat depuis mu am jëkkër ba bi mu amee doom lépp, ba ni may waxee yow nii, même pas une semaine nii waat na ma. Chaque jour li may wax mooy dama bëgg a nekkaat ak yow, sama jëkkër may moom, mais dañ maa liggéey may ma ko, li nga yor laa bëgg, foo jaar li nga am ak man.
TikTok dem leen 4 millions s'il vous plaît, du ngeen egsi ba 3 millions 8 ngeen yemale ko fi yii pour lan la xarit.
Xam nga.
Gel bi waaw.
Léegi mu ni ma léegi foo jaar di nga am ak man doom, parce que man dama bëgg ñu sëyaat, même bu fekkee moom mi ngi sëy sax, te man takk naa soxna aussi ci diggante si ginnaaw.
Moom bëggut a tëdd ak yow, doom la bëgg a am ak yow te mu ngi ci buumu sëy.
Dane mi ngi ci buumu sëy, dane ma même bu ma mënee am ak yow benn doom boo xam sax dina ma leer may doom bi yow yaa ko jur, daf may gënal. Ma ne ko léegi lan moo tax?
Te man bi ma doon nekk ak moom, vraiment daw ma bëgg di foo ak moom, di ko foowee genre yooyu quoi, parce que xale lan woon aussi.
Waaye lii am na tam yéen, lii am, lii existe na. Non, man damay dee, non, sérieusement.
Bien sûr, li ma la wax war na Yàlla dëgg la, bilaay. Te moom benn jour rek lan musa nekk man ak moom. Jour boobu dafa am benn événement bu xewoon sama gaale noonu. Après mu ñëw, Yàlla def mu fanaan fa. Fekk maa ngi tëdd sama néeg bi nelaw ni di ko si ak mu ñëw, mu ni moom foofu lay fanaan quoi, genre. Mais insisté ba sonn ni ko doo fi fanaan, doo fi fanaan, mais par la suite fa la fanaan. Te guddi boobu, bon, man au moins envie def ak moom dara, mais su meeku nan xool na li ma yor, genre affaire yooyu. Mais depuis mu gis ko ba ni ma waxee yow, boobu la mujjee am jàmm si man.
Simmeeku ngeen def tuunu neen yéen ñaar e dara xew?
Tuunu neen man ak moom nii, mu toog ci ko. Non, def naa ko ci naa la benn jour boobu kese la.
Mu toog sa kaw nga rokkos ka fa yu doy waar.
Mu toog sama kaw, ma def ci lu bëri, yaa ma gën a xam. Def lu neex sax. Waaw, mais gis naa ne depuis boobu noonu ba ñi may wax ak yow nii, ba ren jii may wax ak yow nii sax, dem naa Sénégal, mais ba léegi nangu ma bàyyi. Daf may woo tout le temps, dama saa moo ko bloqué ci numéro bi, mu wutaat benn numéro.
Waaye yow, loo ñamal doomu jàmbur ji ci biir néeg boobu?
Moo mooy jaaxal ne sëñ bi bu toogee loolu rek la may wax naa ma yow bi nga yor boobu, man mi ko ñam maa xam nu mu mel, genre affaire yooyu. Mais moom gis naa ne moom dafa focus ci sama awra yi, moom ci la gën a focus quoi, genre xam naa neex na ko lool moom.
Ñii góor ñi, bàyyi leen bu ngeen saflee di ñamal xale jigéen ñi yu neex yi. Bàyyi leen yëpp yi ngeen di def, yéen la, c'est de votre faute laa wax. Yow la. Kii moo provoqué doomu jàmbur ji, moom la. Parce que bu tëdd woon ak moom si.
Moom moo mu provoqué aussi, moom moo loolu lépp, moom moo ko sàkku. Yàlla xam na, parce que man bu même bi may gën a nekk xale, dama doon fàttaliku daaw ma bëgg di nekk ak jigéen ñi rek di seq ak moom genre affaire yooyu noonu quoi, billaay, parce que chaque jour.
Waaye yow amoo envie, lu tax moom mu def tuunu neen rek nga tëb, nga tëban, ngeen tëbante foofu yéen ñaar?
Mais góor lan te aussi ginnaaw boobu maa ngi moom ñu ngi génn am nga, mais taxaw na insisté nii faaw moom affaire bi tey dafa mu envie, mais moom su dama tëdd jaax rek su mi bàyyi mu taxaw, moom mu bàyyi ko mu nekk ci.
Eh waay ndo Samba, yow daal awra moom daa koddal koddalu boppam nii, awra jékki-jékki rek koddal nii nii nii.
Mais le fait que ñu nekk ñun ñaar.
Voilà, je suis là.
Le fait que ñu nekk ñun ñaar kese, affaire dafa jug taxaw, xam nga, te aussi Yàlla ko sàkk yaa.
Yéen ñaar ñëpp kay seen affaire yi taxawul, moom aana la yor, munul koo dal moom.
Moom laa lay wax, man la Yàlla ko sàkk, li ma yor ci boppam la Yàlla sàkk.
Ah.
Waaw, mais nag def naa ko aussi bi ñu commencé, dama xam ne commencé na bàkkaar bu rëy bu ndaw ci yam moom benn la, ma def ci sama yitte lu bëri.
Loo xamul kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex, dëgg la.
Noonu la demee nag. Ma nekk di def lu neex neex a neex a neex, mais après nee naa ko affaire bi yaa ko sàkku, man bëgg moon na seex yow genre affaire, mais amul lenn lu mu ci regretté. Te boobu bi ñuy def loolu, boobu amagul jëkkër moom. Léegi après bi mu amee jëkkër ci diggante bi boobu ba léegi la ñàkkati am jàmm, parce que aussi man dama voyage woon, voyage naa lu yàgg ay quelques années, gaawoon gisante dara affaire yooyu, mais bi mu lijjantiwaatee sama numéro, fexe ba am sama numéro mu baax.
YouTube like leen ma sama xarit. Kii de ñamal nga ko lu saf ba pare. Daa mel ni góor goo ñamal lu saf rek mu lay topp comme xaj ak maître am, ba fu ne mu dugg fa, fu ne mu génn fa, mu mel ni kooku léppam dikkul. Yow aussi c'est pareil.
Yàlla xam na ko, ba nii may waxee yow nii rek dama am soxna, mais daf may woo di ma ménager ci loolu, naa ma force dinañ tëddaan ma yow wala naa la di jënd sa numéro soxna woo ko di yàq si sëy bi, nii la ma koy waxee.
Bu sa soxna moom mbaa fiirul torop rek buñ ko nee sa jëkkër tëddee na ma.
Fiir na moom, fiir na, fiir na, fiir na moom carrément.
Kon tey nga dee xarit, tey nga dee, tey nga dee.
Fiir na de. Ci yow na Yàlla di wax, man nag dama ko saaga ndey, xam nga, xupp ko, napp ko, ni ko bul sama soxnaa ngi nii di la dégg, genre te fekk man kese toogal, xam nga, xupp ko noonu. Gis naa nag boobu léegi la xaw a arrêté quoi, ndax xam naa peut-être jàpp na ni maa ngi sama soxna ñoom.
Waaw, ah loolu c'est bien.
Waaw, ni ko sama soxnaa ngi nii toog di la dégg, expliqué naa ko sama cas man ak yow, taal fen ko samay fen, donc aju na la toog. Mais boobu ba léegi la xaw a wàññi quoi. Mais gis naa Yàlla booy moom te aussi xam nga dama jàntal booy bi ñu nekk li nekk lépp moo wax dëgg Yàlla, man jigéen moom chaque jour bu ñu nekk di nga dégg wax ju neex, lu ma yor mën nañ ko bokk. Te aussi du ma la mos a nekk di la yooxu wala di la jaane genre.
Commentaire yi réew ngeen yéen, lii noo ko mën a commentaire yow, billaay yaa réew xarit. En tout cas yow moom ñamal say tànk laa, te beneen yoon yow jigéen bu defatee tuunu neen écarté wul ba mel ni ginaar gu ñu écarté sax romb ko fa.
Ndax boo saflee nii yor lu saf ma sa ndigg déggal la, sa awra déggal la. Da ngay mettre à l'écart parce que yii lay andi ah. Nga dem ba yàq sa mariage, Yàlla boo yor jabar ju baax nga yàq sa sëy nii.
Jabar ju baax la am, jabar ju jongo moom, mais xoolal loolu lay def. Barki Yàlla te du jaaxaan lu mat ay cinq gën a ngi nii yoo xam ne la même chose daf may dal ak ñoom. Chaque jour bu ñu nekkee man maay dem ba mu damay problème mu ñu bàyyante, ndax damay dem ba bëgg a bàyyi, ñoom duñ nangoo bàyyi. Lu mat cinq cas, war na Yàlla du caaxaan li ma lay wax. Ñoom ñëpp bu ma ci xas nekkal après dootoo nangoo bàyyi. Damay dem ba mujj ay saaga ndey lay mujjee yow di la saaga pour nga bàyyi ma.
Waaw, yooyu yëpp balaa mu lay dalati nag, régler sa bopp laa. Sa awro boobu bu mu génn sa caleçon tant que demul pour dugg ci sa jabar. Waa nii laa koy waxee mu vulgaire nii. Wàccal gaawal. Yenn safle yi, pourquoi yenn safle yi? Safle safle ba waaw, nit ñi di la topp rek comme weñ ak mango, gel yi di la topp comme weñ ak mango ndax safle. Yow yaa war a dem fu ku ŋarale rek nga dugal. Yow daal benn idée nga am, waaw góor laa, góor laa, ba doo yar say nawle, doo nga fi nekk yar seen awra yi. Waaw, yow yaa fi andi woon, xaama rafraîchir la mémoire ñi nga xam ne fekkewuñu ko woon. Yow yaa fi andi woon kaawu sa jumelle. Nga ne sa jumelle dañ ko doon kaa bi moom du yi may fàtte moom am na yoo xam ne moom daf ma traumatisé franchement parlant. Yow nga ne sa jumelle bi dafa amoon anytime. Ci anytime boobu noonu ngeen doon def, waa ji dafa nekkoon ci kër gi, yéen nag ngeen ko doon defee ci koñ bi pas très loin. Waa ji nag ak xaritam bu góor ñoo nekkoon ci biir néeg bi. Yow nag nga amoon loo doon jël ca biir kër ga. Léegi ba nga duggee nag ca néeg ba, ñoom xaaruñu woon ngeen nga dellu si parce que ça va de soi, yéen a ngi woon ca fête ba di feet. Ba nga tëjee néeg bi nag, dangaa gis sa fiancé boobu, sa sœur boobu doon def anytime, war a marié ci ëllëg sa wala je sais pas quand, nga fekk fiancé bi moo meilleur xaritam ñuy tëddante, ñaari góor. Xarit cousin am la wala xaritam?
Suñu cousin la, ñu nekk suñu cousin man.
Seen cousin, voilà, seen cousin nag lañ doon mu seen cousin la ko bettal, ñoom ñaar ñuy soqante, ñaari góor. Léegi ci noonu nag mu woote pour xam ba xam daf ko war a wax sëram bi parce que sëram dafa amee cardiaque et tout ça, wala mu bàyyi mariage bi am. Mais suite bi nag xamuñu ko woon. Yow tamit togg nga suñu xel yi boobu ba léegi. Léegi lu xew?
En fait dafa sama jumelle bi dafa mujj décédé parce que xam nga maa ngi la doon expliquer que ñun suñu tante la ñu nekkal, mooy yaayu xale bu góor bi ñu ko bekkal.
Waaw, si, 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 c'est vrai.
Parents dañoo gaañ.
C'est vrai.
Voilà, léegi xam nga maa ngi doon la wax naan suñu tante bi aussi nekk fi woon, dafa demoon Mali. Kii bi fekk ko fi. Bi mu ñëwee, bi ma ko koy expliquer, après ci la ñu dégg fekk moom mi ngi ci biti parce que suñu néegi soreewul noonu. Après ci lañu dégg, après mu daanu, daanu na lu yàgg te ñun xamuñu ne yëg kii na ko, dégg na ko. Après bi ñu génnee ba gardien bi moo génn, daal di ñëw, daal koy gis, daal di yuuxu. Après ñu génn, ñu xam ne kon loolu la dégg, ñu yóbbu ko hôpital. Depuis tout ce temps moo tax woowuma la, depuis tout ce temps mi ngi woon hôpital. Fan yi nii, fan yi même pas 2 semaines ci la gaañ.
Allahu akbar.
Léegi xale bu góor bi nag dafa daw instant bii nii, nekkul sax Sénégal je pense, parce que ñu ngi koy woo mënuñu ko jot. Même suñu cousin bi aussi dafa daw. Comme dama ne la woon après dinaa la jox suite bi, moo tax man la woon naa la woo.
Dëgg la.
Que ni foofu la mujjee. Instant bi ñu nekkatuma foofu sax, sama kër tante bi. Sama benn xaritu yaay moo ñoo indi moom, ñi ngi fii Touba instant bi nii, foofu laa nekk. Parce que mënuma woon nekk ci kër googu noonu di imaginer histoire yi, affaire yooyu noonu, parce que wax dëgg Yàlla metti na ma torop. Benn kenn laa dese woon ci sama famille muy moom. Te mën naa ne sax gaañu woom ci mën na jóge parce que man maa def lu tax.
Wuy ma, loolu moom bu ko def kii ne bul traumatiser sa bopp ba yàqal sa bopp sa dundu, ma chérie. Yow defoo dara.
Mais may bés laa ji dafa metti. Man moom rek laa dese woon ci àdduna, aw ma keneen. Aw Man.
Xarit. Ma chérie, massa, li ngay dund metti na, mais sa sœur bi dem gi mu dem noonu, pardon, li xew fiancé bi moo ko def. Seen cousin boobu moom moo def affaire yi nii. Yow defoo dara di. Yow da nga doon expliquer. Xam nga yow mënoon ngaa dem wax ko sa sœur bi, waaye waxoo ko parce que xam munoo woon njort aussi que ne sa sœur bi mu ngi leen doon déglu. Ma chérie, tombé moo waral ay gaaf rek. Da doon gën a métti moom moo imaginer jour boobu sa sœur bi ci boppam moom mënoon naa dellu si kër gi, waaye affaire yi Yàlla ci yow la ko jaarale.
Mais ma chérie, defoo dara yow, c'est pas ta faute. Bul di naan yow yaa rey sa sœur bi de. Kon di nga mujjee ci asile de fou ba, hôpitalu dof yi fa ngay mujjee. Yow defoo dara di. Yow sama cousin mën naa tromper sama sœur, même pas ak jigéen mais ak góor. Après man ma ne man maa rey sama sœur. Non ma chérie, lii bu ko dugal sa bopp bi de. Lii moom bu yeboo nga génne ko sa bopp bi ba mu set wécc wécc. Yow defoo dara, sa tante deful dara, daa tombé rek mu yem ci yéen. Lu njëg njaag ku góor ki mooy njaag, moo yey daw. Moo yey daw kat.
Bi sax dafa feebar moom ne instant bi wéru, dafay dem hôpital ak ñëw parce que mënul imaginer que doomam moo def loolu.
Ah massa.
Merci beaucoup, maa ngi coupé dama ne.
Courage en tout cas, mais génne loolu sa xel de, c'est pas de ta faute hein. Génne loolu sa xel ma chérie, courage massa. Xale bu jigéen bi mujj na gaañu nii. Allah. Allo.